Tirage bi gën ci Sénégal ak bi bon ci Sénégal, ba di ñu wax ne bu neexee ba neex mën nañoo am Qatar, Serbie, Costa Rica wala Nouvelle-Zélande. Bu compliqué ba compliqué nag, mën nañoo laal France, Brésil, Espagne, Argentine wala Allemagne. Stade yéene kay di laaj xëtamu njëkk ndax Sénégal France gi woon 2002 duñu ko amaat ci Coupe du monde bu ren bi. Lii xaar gaynde Sénégal yi ci tirage au sort bi, stade yéene kay nee nañu ñaar la. Benn bi mooy France, Allemagne, Sénégal ak Canada. Ñaareel bi di Qatar, États-Unis, Sénégal ak Équateur. Tirage au sort bu nekk dinañu ci gis li ñu naan groupe de la mort. Tax Record yéene kay xëy di ñu wax groupe de la mort bi ci tirage au sort Coupe du monde bi lan la nar a niru. Sénégal, Record nee nañu ñoo nga ca pot 3 ba. Waa France nag, bu ñu amee li leen gënal, bëgguñoo daje ak gaynde Sénégal yi. Vox Populi bindal ñu ci xëta mu njëkk ne gaynde yi nooyetuñu. Li ñëpp xaar mooy nan la yëf yi di tëdde tey ji ci ngoon ginnaaw tirage au sort bi ñu war a def ca Qatar. Qatar googee, ku ko tudd ci réew mi xel dem ci Karim Wade mi fa tagga bi bu yàgg ba léegi. Moom Karim Wade moom la L'Observateur xëy ci xëta mu njëkk ba dañuy wax ne diggam ak Macky Sall ni mu xajame woon mi ngi wàññee ko, ndax kii di Karim Wade ba muy félicité gaynde yi ci seen qualification ci mondial bi, dégg nañu ko muy wax bay sant ka gërëm président Macky Sall ci stade Diamniadio bi mu tuddee baayam Abdoulaye Wade. Momar Thiam dib docteur ci wàllu communication politique ak professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar ñoo ngi wax ci L'Observateur ni ñu jàngatee situation bi. Ñoom ñaari kàngam yooyee di gëstoo ko xeltu ci wàllu politique, kenn ci ñoom di professeur Moussa Diaw nee na waa L'Observateur yëf yi mën naa doon ab stratégie politique, ndax bu Macky Sall bàyyee ba ñu jege élection législative yi mu amnistie Karim Wade, mooy salfaañe na carte gi te lu mën a déstabiliser opposition bi la. Boubacar Camara, njiital parti Construction et Solidarité jéngu tabax, ni ci L'Observateur ñi doon soofantal Macky Sall ak di ko xeeb ñépp rëccu nañu ko, ndax Macky Sall moo di koo xam ne bu nàkkeeb kurpañ foog mu dal te fu mu ko bëgg a teg la koy dóor. 6 fan ci weeru mai, Source A nee nañu bés la bu am solo ci parrainage gi ci élection législative yi, ndax ci bés boobee ci la ñuy tàmbali déposer liste parrainage yi. Dimanche 8 fan ci weeru mai ci la ñu koy dakkal. La si ne kay nañu parrainage gi mooy coow li ba léegi, ndax ñi séq élection législative yi déggooguñu ci. Elena Valenciano, njiital mission Union européenne, di wax ci biir la Sénégal ne parrainage gi lu démocratie nangu la. Ci jamono jooju, coalition bunt bi ñoom li ñu bëgg moo di Sénégal jëfe décision bi nga xam ne Cour de justice bu CEDEAO wax na ko ci mbirum parrainage bi ci réew mi. Réew mi quotidien xëy ñu indil leneen li Cour de justice bu CEDEAO bi wax ci arrêté Ousmane Ngom bi tere ko manifester biir centre-ville. CEDEAO nee na na Sénégal arrêté arrêté bu Ousmane Ngom bi. Sud Quotidien nañu CEDEAO Macky Sall la teg pression ne lu yées 6 weer ginnaaw décision bi mu fi jëloon jëm ci wàllu parrainage gi, Cour de justice bu CEDEAO appal na Sénégal délai 3 weer ngir mu jëlee fi arrêté bu Ousmane Ngom bi ba defal ko ci rapport. Mariama Mané ma nga ca kaso ba. Libération moo ñu ko wax ba di ñu fàttali ne Mariama Mané mooy ndaw si dëkk ca Nioro te jëloon ñaari doomi wu jëm yeewoon leen, doon leen maltraité, filmé woon yëfi yónnee ko yaayi xale yi. Moom Mariama Mané am 22 at, tribunalub Kaolack mandat dépôt na ko. Mariama nee na yaayu xale yi da ko doon menacé, moo taxoon mu teg mise en scène bu ni mel ngir bëggoon koo naqaral. Li naqari dëgg mi ngi ci Vox Populi, mu di benn artiste bu jigéen bu toll ci 21 at. Yéenekaay bi nee nañu keroog bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique ba nit ñi génnoon doon manifester ak doon feetu, moom artiste bu jigéen bi juróom-ñaari waxambaane ñoo ko ca Tëngéej yegg ci kawam.
Seen savon yi di.